Europe yi ak yooyu, diaspora bi, ñëpp tàmbalee xam na mbir mi fan lay féete bu baax a baax a baax. Ban yëg-yëg ngay am nii actuellement?
Waaw Vito, kontaante ak yëg bànneex, kontaante ak yëg bànneex, di sant Yàlla baax ni ma la ko waxee, di julli ci yonent bi. Mbégte la ñu am, mbégte la ñu am, ñun ñëpp mbégte la ñu am, ñu ngi sant Yàlla baax di julli ci yonent bi, te dëgg rek kay dëgg.
Dëgg rek kay dëgg. Kon résultat yi am na lenn lu ci feeñ.
Waaw, résultat yi mooy li ci feeñ rek, mooy li ma la wax rek, li ci feeñ moom ñu ngi koy sante Yàlla baax di julli ci yonent bi rek, ni ma la ko waxee rek. Li ñu soxla woon lañu, li ñu soxla woon moom lañu suñu borom may. Waaw, li ñu soxla woon daal ñu ngi ñaan, ñu ngi sant Yàlla daal bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na nekk suñu njiglaay. Waaw, Yàlla na nekk suñu njiglaay.
Réew mi yëpp ni ñu àndee votel Pastef nag, loolu ban gis-gis nga ci am?
Waaw, kontaante moo lay wan ni moo tax ma ne la dëgg rek kay dëgg. Dëgg rek mooy dëgg, parce que ku dëggu rek mooy ànd ak Pastef. Ku naafeq du ànd ak Pastef, noonu Pastef du ànd ak Pastef. Ku dëggu rek mooy ànd ak Pastef, ndax Pastef fi ñu jëmee moo gën fi mu ñu jëlee. Waaw, ku dëggu rek mooy ànd ak Pastef. Waaw, ñi dëggu te jullite te ragal Yàlla te xam ni dëgg rek mooy dëgg, te xam ni Ousmane ak Jomaay li ñuy woo mooy dëgg, ñooñu rek ñoo topp Ousmane, ñoo topp Jomaay. Waaw, ñuy ñaan nag Yàlla, Yàlla bu yaakaar tas, fi ñu bëgg a yegg Yàlla na suñu borom yeggale ci barke Salaatul Fatiha.
Mais gis nañu Sonko li muy rawee gars yi dafay bare trop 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 trop. Bu dee dañuy dem ci benn bureau de vote yooyu, du am sax gam-gamle. Waaye li muy rawee dafay bëri trop. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Waaw, mooy li ma la wax rek, mooy sama wax ji mooy ñëwaat rek, mooy dëggu rek. Dëggoo tax nit ñi ku ne ngembu, ku ne jóg takku taxaw jàppale ko. Ñëpp jóg taxaw, pa mag da ngay gis koo xam ne dañ koy omma sax pour mu dem. Waaw, da ngay gis koo xam dañ koy omma sax pour mu dem. Moo tax may la dëgg rek kay dëgg. Ñi dëggu rek ñoo ànd ak Sonko, ñi naafeq na ñi ngi tege na le. Mais Sonko te day gën a yokk ca kanam, ca kaw ca kanam. Day gën a yokk, te li ma la wax yaa ngi fi, maa ngi fi, te du ma wax daray caaxaan, te lépp lu ma wax boo wàqee fekk fa dara.
Day gën a yokk.
Day gën a yokk, day gën a yokk, te noon yi daañu dem ba supp jalañ jébbalu ci moom. Noon yi ko di xeex nii, bu yàggee genn wàll gi yëpp dinañu dellu ci Sonko. Xanaa Sonko bañ wala mu nangu, mais daañu dellu ci Sonko, dellu ci Jomaay. Xanaa Sonko bañ wala mu nangu, mais ñi koy sànni xeer ñi ñëpp daañu supp jalañ jébbalu ci Sonko, te maa la wax lii. Te loolooy am.
Baadu tee ñoo teel a nangu benn yoon.
Waaw, loolu laa bëgg, ñu teel a nangu. Li ñu naan teel a nangu day yombali dóor. Ñu teel a nangu benn yoon, jébbalu benn yoon, parce que ñoom xam nañu, dofuñu. Dañ doon nekk ci télé di mbel-mbeli rek, di wane ne ñoom lii la, lii lañ toll, lii nañu mel. Ana lu ñu toll? Ana lu leen suñu borom wan? Da leen a toroxal, dañ leen a toroxal, parce que toroxal bi ñu doon toroxal Sonko moom la suñu borom fayeeku si ñoom. Toroxal bi ñu doon toroxal Sonko ak yéene bu bon bi ñu amoon ci Sonko moom la suñu borom wëlbati yéene boobu këpp ko seen kaw. Moo tax gis nga Sonko, ku yebu rek boo bëggee nopp rek nga bëgg ko, soo ko bëggee rek da ngay noppalu. Ku bëgg Sonko rek baye boo nga noppalu te féexal sa xol, nga jënd sa glace ak sa njar bu sedd nga naan, te xam ni yoonam bi yoon bu gudd la, te yoon wu nar a yàgg la, te yoon bu bari mbooloo la ci kàttanu Yàlla, barki salaatul faatiya. Yoon bu bari mbooloo la, te li may wax nii na ko ñëpp bind teg ko. Samay wax du fanaan du yendu, dana guddee mais du fanaan àll. Waaw.
Yoonu kon mbooloo mi nii li dar Sonko, stade yi muy feesal yooyu yëpp, mën na dem ba ci kanam.
Day gën a yokk. Yoonam bi day gën a yokk Vito, te maa ngi fi, yaa ngi fi. Day gën a yokk, du wàññeeku mais day yokk. Li ma la wax du deñ Vito. Waaw, samay wax yow xam nga si dara, lépp lu ma la mës a wax teg nga ci sa bët. Soo waxee sa aqulaay taala, lépp lu ma la mës a wax, lépp lu ma mës a wax ci télé bii, doomu aadama dañ may woo sa ne ma yaa aadama loo mës a wax dëgg la. Lépp lu ma mës a wax ci télé bii ma jàkkaarloo muy 313, ma di leen ñaanal wér ak gudd fan, Yàlla na télé bi yokk ba nekk ay télé yi télé. Lépp lu ma mës a wax nit teg na ci bëtam, te bii nag mooy rawati, ndax damaa teg sama kaami su ma paree léegi moom ci laay waat. Dama ne woon nag bàyyi naa ko, mais on sait jamais, mais dama bëgg am lu ma bëgg a waat ci kaamil bi, ñëpp jàpp ko, jàpp sama wax ji. Waaw.
Ayca, ban message ngay jox ci ndamu Pastef lii? Ban message ngay yeggee nit ñi?
Waaw, message bi may yeggee nit ñi mooy nañu gën a dankalikoo rek. Nañu gën a dankalikoo, gën a booloo, gën a nekk benn, bañ a xëccoonte dara. Kenn bañ a ne kii maa ko jiitu wala kii moo ma jiitu. Nañu booloo nekk benn, ndax doole jën ndox la. Na ñëpp booloo nekk benn say. Àdduna moo tëddee noonu, faaw nit jiite la.
Yàlla moo tëral ne noo àdduna faaw nit jiitu la am ñu topp ci ginnaawam. Bu kenn xëccoo poste, bu kenn xëccoo dara, wala am naa li awma li, bu kenn xëccoo dara, parce que yoonu defar Sénégal la. Yoonu defar Sénégal nag ku ne di nga ci gis sa bopp. Bu kenn xëccoo lenn, suñu bëggee suñu yoon wi kenn bañ ñu reetaan, bu kenn xëccoo lenn, bul ne kii ne man maa doon def lii wala kii ne maa doon def lii, ñun ñëpp benn lañ, dañ ko sóob suñu loxo. Sóob ci suñu loxo nag moo tax mu ñoŋ nii tey.
Soob ci sunu loxo moo tax ñu ñang nii tey. Waa Europe yi ban taxawaay bi ñu am?
Kontaan ci waa Europe.
Ndax gis naa ne ñoom moom raafale nañ fépp moom.
Waaw.
Sonko raafale na Europe bi yëpp.
Kontaan ci sama doom yi nekk Europe yëpp, Pastef Europe yëpp maa ngi kontaan ci ñoom. Munuma lim benn Pastef Europe, munuma lim benn Pastef Europe, ñi nekk Belgique, ñi nekk Espagne, fu nekk fu waay nekk rek munuma lim. Mais maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp wér ak gudd fan. Lépp lu ñu sumb pour seen njaboot ak seen ëllëg, yàlla na suñu borom sottal ko, ñoŋal ko, parce que dëgg rek kay dëgg. Ndax ñoom dañoo yàgg Europe te bëgg nañu investir dara te amuñu woon ay buntu. Yàlla ubbi ay buntu yi na ñu bëgg a ñibbisi nañu ñibbisi, ñu bëgg ubbi entreprise nañu ñëw ubbi seen entreprise. Bu kenn ragal, te fii amul naxe, amul dóor martu, amul dara, dëgg rek moo fii sax. Dëgg rek, ndax Ousmane loolu la ñu woo ci lañ ak Jomaay, ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy yendu, ci loolu la ñuy wax. Dëgg rek kay dëgg. Maa ngi ñaanal Europe yépp jàmm. Képp ku fa nekk yàlla boo fa gis loo ragal. Képp ku lay xaar yàlla na xàddi ci barke Nabil Moustapha. Europe kenn du ñoom. Kenn du ñoom.
Waa Mbàkke it, waa Mbàkke.
Touba Mbàkke ñoom it Waaw, kontaan.
Touba it raafale nañ mbir mi de.
Bi ma yeewoo gis ko damaa kontaan. Nit ñi macha allah damaa kontaan, ñëpp génn dem voté ji. Lii rek moo lay wan ni dëgg rek kay dëgg. Waaw, dëgg rek kay dëgg Vito.
Waa Ziguinchor.
Ziguinchor fépp kay Vito. Munoo lim fépp. Fépp ci Sénégal daal.
Département yi daa mel ni xëccoo nañ Sonko de.
Waaw, nit ñi teel nañu yeewu génn dem voté ji. Waaw, te loolu lañu soxla woon, nit ñi teel a yeewu génn dem voté ji, ñibbisi ci jàmm, toog di xaar résultat yi, te résultat yi mooy lii mu indi tey. Waaw.
Résultat yi mooy lii ñu indi tey. Coalition Diomaye wax nga ci waxati ci. Tey nee nga da nga cee bëgg a dellusiwaat. Yow la ñuy déglu.
Waaw Vito, kaamil yi dama ci jënd lu bari saraxe ko. Dafa am secret nag boo xam ni mënuma ko wax, mais secret kaamil la boo xam ni man la ak Sonko. Secret kaamil la, man la ak Sonko. Kooku dinaa ko wax ci kanam, du yàgg. Dinaa def émission wax lan moo tax kaamil bii ma jënd ko saraxeel ko Sonko. Kaamil bi dama ci jënd lu bari, dama cee jënd lu bari. Ay xale nag laa ci taamu, parce que ay xale ci lañ ma won pour ma sarax leen ko. Ay xale laa ci taamu, ay xale moo tax ma jënd ko pour sarax ko ay xale, pour sarax ko ay xale. Bërkaati démb laa ko sarax ay xale, ma bàyyi ci benn bii pour man. Kaamil bii nee naa kaamil kenn du ko waat di ci tëj, di ko tëj. Kenn du ko waat di ko tëj. Li ngay waat dëgguwul si yow. May dellu di ko waataat. Li tax ma waat ci kaamil bii, barki démb dafa am waaju génn, mooy kii nu mu tuddati, ki doon wax ci Sonko te nekk bokk ci coalition Jomaay.
Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr. Te barki démb bi ñuy tourner vidéo wax naa la coalition Jomaay président nañu seeyal seen bopp ci Pastef. Lu leer laa lay wax. Coalition Jomaay nag ñoo tax ma gàddu kaamil bii. Kenn taxul ma gàddu ko. Du Sonko, du Jomaay. Du Sonko, du Jomaay taxuñu ma gàddu kaamil bii. Coalition Jomaay président na ma Sénégal yëpp di témoigner, ñoo tax ma gàddu kaamil bii. Te bii mooy ñeenti yoon nag ma waat ci kaamil. Te dama ne woon bi may mujj waat dama ne dootuma ci waatati, mais on sait jamais, maa ngi koy gàdd rek. Heure bu ma waree génn waat dinaa waat te dëgg lay doon. Maa ngi dogg ci kaamil bii ci mbaaxu suñu borom. Maa ngi dogg ci kaamilu alxuraan bi. Ñun saaxo saaxo kaamil rek la ñu xam. Ci la ñuy jàng, ci la ñuy jàng ba ngoon jot ñu tëdd nelaw, bu ñu yeewoo fajar di jàngaat. Maa ngi dogg ci mbaaxu suñu borom ci kaamil bii ma tiim. Gis nga coalition Diomaye président, élection moo leen boole woon, élection présidentielle moo leen boole woon. Te gis nga diggante Sonko ak Diomaye, ñi ngi ciy nas ay pexe nag. Coalition Diomaye président lay wax, ñi ngi ciy nas ay pexe. Bis bi pexe yi sottee, ñun patriote dañu am lu ñu metti. Seen pexe bu jubee, te yàlla bu seen pexe jub nag, yàlla bu seen pexe jub ci barke salaatul faatihi, ci barke kaamilu alxuraan bii ma tëye, yàlla bu seen pexe jub. Li ñu nar, li ñu bëgg lan la? Féewale Jomaay ak Sonko mooy seen pexe. Li tax ñu ñëw def coalition Jomaay président, féewale Jomaay ak Sonko mooy seen pexe bu sottee, te loolu la ñu bëgg. Ndax munoo ne damaa bëgg Jomaay bañ Sonko. Barki démb vidéo bi ma mujjee def, barki démb Tahirou Sarr génn na, dégg ngeen ko, te ci coalition Jomaay la bokk, amul lu mu desee lu Sonko. Wax ju ñaaw fu mu tibbee mu di ko wax Sonko. Kon sama wax ji firnde na ko. Nee naa Vito, coalition Jomaay président, suñu émission bële passé, nee naa ko bis bu Sénégal Sonko Jomaay di seen xol yi di suusaloo, ci ñoom lay jóge. Léegi nag dama koo dogu, Dama koo dogu, moo tax ma yor kaamil bii. Maa ngi koy dogu ci salaatul fatiha, maa ngi koy dogu ci leeru alxuraanul karim. Bés bu Sonko ak Jomaay seen diggante di ñagas, coalition Jomaay président ñoom ñooy ñagasal seen diggante, parce que seen pexe loolu la. Seen pexe du question dañoo ànd ak Jomaay bëgg Jomaay wala dañoo ànd ak Sonko. Kenn bëggu ci Sonko. Bu dee coalition Jomaay président, buñ dee 90, buñ dee 100, 99% yëpp bëgguñu Sonko. Ay bukki yu sàngoo deru béy lañu, bëgguñu Sonko. Te gis nga nit munoo bëgg kii bañ kële. Tey Jomaay su nekkee président, Yàlla ak bakkanu Sonko tax mu nekk président. Tey Jomaay su nekkee président, Yàlla ak bakkanu Sonko moo tax mu nekk président. Kon yaakaar naa Jomaay, ci sama yaakaar ak sama xel mu gàtt, day gore ba dee. Jomaay day gore ba tëdd si naaj bi, parce que mook Sonko metti woon na, ñoom ñaar la woon. Kon bu tey neex rek ñu def coalition Jomaay président bëgg la jaxaseeg Sonko, déedéet, waxuma dañ lay jaxaseeg moom de, mais soo woyofee rek ñu jaxase la ak Sonko. Te yaag Sonko ba muy metti yéen ñaar la woon, ca kaso ba yéen ñaar la woon. Te boobu ñoo ñii tey di leen rëbëje, ñi ngi woon seen biir kër yi di naan ataay, di lekk-lekk gu neex. Loolu rek moo tax ma jël kaamil bi waat ko. Maa ngi koy dogu ci salaatul faati, bis bu seen coow di jóge foofu lay jóge.
Kon daal coalition bi nañ ko sàqal pexe.
Waaw, coalition Diomaye président nañ ko sàkkal pexe. Jigéen ñi nag ñoo tax may gën a wax na jigéen ñi, parce que lépp yaay la, yaay mooy lépp. Jigéen ñi, yaay Aïda Mbodj maa ngi lay woo, bii mooy ñaari yoon ma lay woo. Suñu yaay Mimi Touré maa ngi lay woo. Coalition Diomaye président seyal leen ko ci Pastef. Gis nga yoonu Sonko bii, barki Nabil Moustapha ak kaamil bi ma tëye woon, yoonu Sonko bi képp ku ko nar a xeex da ngay torox, barki salaatul fatiha. Billaahi wallaahi wa tallaahi, képp kuy xeex Sonko da ngay dellu ginnaaw, mais doo avancer, doo ci am ndam, doo ci am ndam ilaa yow mi diini. Ndax munoo bëgg Jomaay bañ Sonko, mënut a nekk. Tey place bii Jomaay toog, Sonko moo ko moomoon, mu xañ ko boppam ne Jomaay demal. Am ay naafeq yu génn ci télé bi naan Jomaay, Sonko tànnul woon Jomaay, kii ak kii la tànnoon, léegi dafa amul pexe, Jomaay dem. Yooyu yëpp ñi ngi leen di ruube, ñi ngi wut pour man duma wax sax Sonko, Jomaay laay waxanteel directement fii. Ñi ngi wut Jomaay nu xolam siisoo, nu xolam bonee wala nu xolam tàngee, ñu féewaloo ak Sonko. Gis nga ñaar ñu mënta féewale amul si àdduna. Ñaar ñu mënta féewaloo amul si àdduna. Yàlla moo bind doomu aadama, nit xol kese la am, nit xol kese la am di demee xolam. Kalay yéey sa nopp nag ba mën la, wala kay dem laxas place préparé wu ci baatin ba ñë mën la, xamoo ko. Kon nañu def attention bu baax ci coalition Diomaye président. Man musuma ko bëgg te duma ko bëgg illaa yow mi diini. Coalition Diomaye président duma ko bëgg illaa yow mi diini. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Gis nga nit su ngeen bokkee li ngeen di xeex ba ñëw seel dugg seen bopp, def seen bopp coalition Diomaye président, tey lu mën a am rek war ngeen mën a bëgg Sonko. Mais munoo ne Diomaye dafa rafet, Sonko dafa ñaaw. Munoo ne Diomaye moo baax yaay, Sonko moo bon yaay. Déedéet. Yow foo bëggee Jomaay rek war ngaa mën a bëgg Sonko. Ñoom seen problème Sonko la, Sonko mooy poson bi. Ñoom seen problème Sonko mooy poson bi, mais Jomaay du poson bi. Ñoom xam nga lu ñu bëgg? Écarter Sonko, pousse Sonko ba ñu seen xol suusalu, ñu daj ñu jël Sonko tege na le, jël Jomaay nag di ko bal ping-pong. Ñoom loolu mooy seen objectif. Bu sottee, ñoom dañoo xam ni Sonko Yàlla baax na, Yàlla da koo may. Yàlla da koo may xel, Yàlla da koo may baatin, Yàlla da koo may mu mun a wax, mu xam àddina, mën politique, xam fi muy jaar. Léegi dañoo xam ni kii mooy seen poson, kii mooy obstacle bi seen kanam. Léegi obstacle bu ñu ko poussé pour ñu mën a jot ci Jomaay, c'est facile. Mais nag Jomaay moo moom wax ji, Sonko moomu ko de. Jomaay yow yaa moom wax ji. Seen pexe bu sottee, coalition Jomaay boobu topp la, seen pexe bu sottee mooy teqale la yow ak Sonko. Yow sax waroon nangu tey ñu naan yow yaa baax, Sonko moo bon, yow yaa baax, Sonko moo bon. Képp ko man su ma doon Jomaay, képp ku bokk ci man coalition Jomaay président, tey soo génnee télé di ŋàññi Sonko, ma génnee la ci coalition Jomaay président, ma dàq la, parce que yow munoo ma bëgg bañ Sonko, mënta nekk. Loolu mooy wax ji, munoo ma bëgg bañ Sonko. Lu tax ñu bañ Sonko? Sonko lan la leen def? Sonko sàccul, rayul nit, nekkul bandi. Kaay leen ñu jubbanti Sénégal. Loolu ku la ci woo da nga ko war a ne Yàlla jërëjëf, ñu topp Sonko te Yàlla kese tax. Loolu mooy wax ji. Mais li ñu bëgg a nas nii ba muy sotti, te Yàlla bu mu sotti nag, li ma gis Yàlla bu ma sotti ci barke salaatul fatiha.
Kon daal coalition bi moom mooy coow li fu mu toll.
Coalition bi baaxul, du coow li dafa baaxul, baaxul ci Sonko, baaxul ci Jomaay. Sonko de gisuma ko, gisuma Sonko de, mais biir xolam am na lu ko naqari ci coalition boobu. Ndax coalition boobu bu ñu mënee ànd ak Jomaay dem génn taxaw naan Sonko nangamkat la, nangamkat la, ña koy topp nangamkat lañu. Kon léegi yow lan moo tax nga topp Jomaay? Pourtant ñi topp Sonko yi dañoo topp Jomaay de. Ba Sonko joxoñee Jomaay dañoo ànd ak Jomaay.
Kon munoo taxaw naan Sonko lii, ñi ko topp ay dañuy nangam, dañuy nangam, dañuy nangam. Ñan ñooy nangam? Ñoom ñooy nangam, ñoom ñoo bëgg a Sonko feewale Sonko ak Jomaay.
Ah, mais coow li leer na ci élection yi, parce que Sonko Parti boppam la demee, Pastef la demee, àndu cee kenn.
Vito leer na, weddiwuma leerul. Parti bopp lan la? Ñaata député la am?
Te teewul gagné na Sénégal yëpp.
Kookan la?
Sonko, Ousmane Sonko.
Parti boppam la demee, dëgg la, weddiwuma lool. Mais dama ne la coalition Jomaay président laa bëggul. Waaw, loolu leer na, bëgguma ko, bëgguma ko, bëgguma ko. Te li leen di jur li bineegar seen xol yi ci coalition Jomaay lay jóge, du jóge ci kenn. Comment coalition Jomaay président boobu lay jóge. Gis nga ñoom ñii bëgguñu Jomaay. Coalition Jomaay président, barki salaatul faatiha, barki leeru alxuraanul karim bii ma tii, barki salaatul nabi, bëgguñu Jomaay. Te Jomaay fii dama bëgg ñu daggal ma ko, joxal ma ko Jomaay. Jomaay, maa ngi wax ak yow, man yaa Adama Sakho, barki leeru alxuraanul karim, barki nabil Moustapha, billahi wallahi wa tallaahi, coalition Jomaay bëgguñu la. Xam nga seen bébét lan la? Teqale la ak Sonko, jël la nag taf la seen bopp. Te bu boobaa looy regretter sa àdduna lay doon. Yow Jomaay, yow Jomaay directement laay waxal, waxuma kii que ce soit. Bés bu ñu la teqaleeg Sonko, looy regretter sa àdduna, sa dund moom lay doon. Nit ñi nañ la bàyyi topp Sonko, parce que yow tey ku la topp rek Sonko tax ñu topp la. Dama bëgg ngay génn di wax, wala nga di leen convoquer sa bureau di wax ak ñoom. Bu fekkee coalition Diomaye président mënuñu ko tas, nañu bëgg Sonko. Munoo bëgg ganaar bañ cuuci, mënut a nekk. Munoo bëgg Jomaay bañ Sonko, mënul nekk. Na Jomaay wax ak ñoom, woo leen carrément Sonko ñu warumaal ko. Danaa leen ne yéen mënu leen ma bëgg bañ Sonko, mënut a nekk. Su ngeen may bëgg, bëgg leen ma ak Sonko, ndax tey fii ma toog Sonko moo tax ma toog fa. Loolu mooy wax ji, leneen du wax ji du dul loolu. Fi ma toog Sonko moo tax ma toog fa, kenn taxul ma toog fa. Du sama ndey, du sama baay, du sama mag, du sama rakk. Yow nag yaa mën a dimbali Sonko nag, yaa mën a dimbali Sonko de, yaa ko mën a dimbali.
Mais Diomaye bi mu sukkee ci tànku papa mi.